الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñoo ngi leen nuyuwaat fii ñu leen daan nuyoo ci Nasrou TV, leen yëgal waajtaay gu ñuy waajal émission cant gi, parce que yéene di waxtaane Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak Cheikh am bi Cheikh Béthio Thioune. Xam ngeen ne 17 avril bii di ñëw, taalibe yi dañoo ñaan ay mbokki taalibe, soxna Ami Diouf mu baax moomu nga xam ne ki taalibe Cheikh Béthio yi njëkk a bokk ci moom la bokk, ak ay mbokk taalibe sëñ Babacar Diouf mi nga xam ne lii may def nii moom ma ko njëkk a ñaan te di ko sàkku ci man ba tey ak di ma ci soññ. Noo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Saal Ndigal Cuun ak mbooleem kuréelu santaakoon yëpp, di leen yëgal ne daal fii ba 17 avril boobu ngeen di nu xaar ci Nasrou TV, nu fas yéene fàttali leen teeg yéen dundug jàmbaar joojee nga xam ne moom Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou Mbacké ba, taalibeem ba, soppeem ba, àndandoom ba, le compagnon. Ñoo ngi fas yéene daal dugg ci bismillahi rahmaani rahim, di sant Serigne Saliou Mbacké, te ñaan Yàlla li mu bëgg moo ko xam, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Di gërëm ak a sant Cheikh Amba bu baax a baax a baax, te di ko santale Serigne Saliou, tey ñaanal sëñ Saliou Ndigal Cuun mu yàgg sunu kanam lool ak mbooleem njabootu sëñ Béthio gi, soxnaam yu baax yu tedd yi, taalibeem yi. Ñoo ngi bégal ñëpp te di leen bége, tey ñaan Yàlla nangu nu liggéey bi te sàmm te def ko muy émission cant gi. Nag xam ngeen ne ak cant moom xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci féeti kaw, te xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci njëkk, te xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci mujj. Ndax Aadama bi ko Yàlla tëni xiinun mina dahri lam yakun shay'an maskura, bi Yàlla def ci moom ruum gi ci bakkan yi la ko jaarale, waaye ba mu tislee li ko Yàlla njëkk a yekkiwal mooy baatu alhamdulillah. Ba mu santee Yàlla, Yàlla digal malaaka yi ñu ne ko yarhamukallah. Te wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw suñuy bakkan it, xam ngeen ak cant rek a fa dem fii ci àdduna. Ak cant mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne bu ëllëgee dañ koy àndaat di ko def foofee, waaye lu dul moom ci jaamu Yàlla yi fii la yem. Kon aqiqatu ubudiya, dëgg-dëgg njaam daal ak jaamu Yàlla daal, li ci gën a kawe, njëkk ci, mujj ci, ëpp ci, muy baabu laayil azam, buntu bu Yàlla bu ngand bu mag bi xam ne moo gën a jege Yàlla lépp, moom sant gi moom lañ bëggoon daal parce que yéene di ci bëggalanteeg taalibe yi, di leen yëgal ni daal nañ koy xaar, ndax Yàlla daa bëggu cant lool, te ku ko santul ku ne jàpp na ne ku ko weddi nga, te weddi Yàlla xeeti bon bon yépp moo ci gën a bon. Ni cant doone li gën ci jaamu Yàlla, noonu lay wujjeeg moom. Moo tax Yàlla fu mu tudd sukuru ci Alxuraan rek, kufru la daanee la wax ja. Wa istaazana rabbukum, xam ngeen ne Yàllaa ngi wane ne cant gi moo ko woote. Bilaal la woote loo julli, woote loo Ibrahima aj Makka, waaye cant gi moom daf ne maa ko woote man Yàlla, tekki ne la in shakartum la azidannakum, giñ naa man seen borom ne su ngeen ma santee, giñ naa ne dinaa leen dolli. Wala in kafartum la ca teg. Sëñ Tuubaa day wax ne ima shakira ima kafura, nee na sant mbaa weddi rek, ku santul weddi nga. Weddi nag daa yaatu lool.
Moo tax ma dem dara.
Abu Jahlin weddi ga mu weddi Yàlla ci biir ak biti moo tax Yàlla tëkk ko ci sawara te mënta génn ca la mu ne. Mook Abu Lahab, Yàlla naan tabbat yada abi lahabin wa tabba ma axna anhu maaluhu wa ma kasaba sayaslaa naaran zaata lahabi wa imraatuhu hammaalatal hatab fi jiidihaa hablum min masadi, te taxul mu mën a génn ca la mu ne.
Ndax daa weddi ci biir ak ci biti. Xam ngeen ne Iblis daa weddi maam Aadama moom ma doon wax bi ko Yàlla tënee xiinu mina dahri lam yakun shay'an maskura, ngir room nga dugal ci bakkanam ya mu tesli mu Yàlla sant ko alhamdulillahi, su jëloo malaaka yi ci moom. Aadama la weddi, waaye weddiwul Yàlla. Kon daa weddi Yàlla ci biti, ndax kii la Yàlla feeñal ngir wane ci manifester ci ay mbiram, mu doon masarul ilaahi di xalifatu rabbul arsi. Moom Aadama, inaa ja'alnaaka xalifatan la ko wax. Xalifa bi Yàlla boobu mu weddi, ke la ko Yàlla ne abba wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Xam ngeen ne munaafiqiina yi itam moo tax ba kër gu nekk ku mën a doon, lu fa waay mën a gis bu mu la jaaxal, ndax Rasulullah gën ñëpp, tax ñu bind ñëpp, waaye suuratu munaafiqiina ci këram la ko Yàlla wàcce, ndax bari gum fa bari woon. Kon tuddoo sëriñ bi taxuta doon waa kër sëriñ bi. Ban naan waa kër sëriñ bi lii bi déedéet, ku bokk ci Sëriñ Tuubaa du def dara lu Yàlla gërëmut, du ko bëggoon sax du ko man, waaye ñàkk cee bokk ba noppi ne ci moom ci kër Rasulullah yi moo tax Yàlla wàcce suuratu munaafiqiina. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne bu nu demee Tuubaa yi nuroog waa Tuubaa, te bu nu demee ci réew yi mel ne kooba. Naafiq yooyu dañoo weddi Yàlla ci biti, waaye gëm Yàlla ci biir, weddi Yàlla ci biir ba noppi gëm Yàlla ci biti. Iblis daa weddi Yàlla ci biti, waaye gëm ko ci biir. Moo tax innal munaafiqiina fi darakil asfali mina naar, ku ne xam ne ne biir moo gën a yaatu biti. Kon Iblis day mel ne moo leen féete kaw daanaka ci waxeen. Kon naafiq bu ko kenn xeeb, di woote ci sa biti lu bokkul ak li ci sa biir, lu yées loolu amut. Te xaaloo nashhadu la Yàlla wax ca sootu munaafiqiina. Sëñ Tuubaa ne noon gi mooy nafsu, siin si mooy seytaane, alkubeer gi mooy hëwaa, del gi mooy dunyaa. Nee na ñooñu loolu rek la ñuy jaamu, seen bakkan, adduna, seen bànneex, seytaane. Ku jaamu bakkanam nag, bu ñu ko diggee xaalis mën naa def lu ne, waaye jaamuwul woon Yàlla, jaamuwul woon sëriñ, ànd woon di doon taalibe Sëriñ Tuubaa. Loolu day leer, kër gu ne ma nga fa nag. Naafiq moom ci yonent bi la ko Yàlla wàcce woon, sootu munaafiqiina. Kon nag wedd ci biti, gëm ci biir la Iblis def. Munaafiqiin yi dañoo gëm Yàlla ci biir biti ba noppi di weddi ko ci seen biir xol. Abu Lahab, Abu Jahlin gëm Yàlla, weddi Yàlla ci biti ak ci biir. Waaye dama doon bëgg a wone rek weddi ni mu yaatoo. Te it nit dana weddi xéewali Yàlla yi.
Waaw kay, jóg leen feccal Serigne Sall.
Mooy Yàlla defal lay xéewal nga bañ koo wax, ak weddi la. Sëñ Saliou nee na ak kell du cant. Kon bu la Yàlla defalee la la Yàlla defal, da nga koy waxtaanee mu doog a doon ak cant. At tahaddusu an nihmatallahi shukrun wa tarkuha kufrun. Ñàkk koo waxtaanee ay weddi Yàlla la. Moo tax Cheikh Béthio ku daan déranger la, waaye ndax da di cantaakoon moom. Lu ko Sëriñ Saliou wax defal, wax na ko àdduna yëpp dégg ko. Kon weddi xéewali Yàlla yi moo tax Yàlla di wax ne summa la tusalunna yawma isin ani naimi. Bu yomal jumaat akbaree, ñi Yàlla xéewaloon, Yàlla da leen di laaj ndax santoo ngeenam déet rek. Moo tax Sëriñ Saliou mu tedd mu màgg mii ñuy sant, te sant ko di sant Sëriñ Tuubaa, sant Sëriñ Tuubaa di sant Yàlla ak yonentam ba ak sant lépp lu baax ak képp ku baax. Daana wax ne moom Sëriñ Saliou, xeeti jaamu Yàlla yépp ak cant ki féete kaw, te Yàlla ko santul ku ne jàpp na ne koo weddi nga. Daana wax ne ku ragal du sant, daana wax ne cell du cant, nee na ku amul tawhid du sant moom Serigne Saliou, ku nay du sant. Serigne Saliou nee na ku amul tawhid du sant, ab saay-saay du sant, ku gorewul du sant. Xam nga ne ñàkk gor, yonent bi nee na ku amul ngor mënoo laa am laa diine li man la amaan la. Ku amul ngor mënta am diine. Kon ku amul ngor mënoo doon cantaakoon. Sëñ Saliou woo ko wax. Moo tax ba cant gi ñu war koy waxtaanee fu nu toll. Moo tax émission cant gi ñu tàmbali ko foofu ci Nasrou TV, bëgg waxtaane cant gi. Buntu bi Yàlla bu rëy bu kawe boobu, buntu bi Yàlla bii nga xam ne moo gën a jege Yàlla mbindeef yi, Moo ëpp sakkan, gën a sakkan, ndax daa ëmbaat mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp ak seeni njariñ. Bunt bi Yàlla boobu daanu fas yéene ànd ko génn ci Nasrou TV ba 17 avril di ñëw. Fas nañ yéene di ci waxtaane Serigne Cheikh Béthio cantaakoon ba nga xam ne daa wax ne ma raison d'être mooy sant Serigne Saliou. Bu ma Yàlla bindee, li ma tax mu bind ma mooy di ko sant moom Serigne bi. Te nangoo naa ki làmmiñu Serigne Saliou Mbàkke ca got, mu wax ki làmmiñam sama nopp bi, kenn nettali ma ko. Mu ne ma yoon wi sant ak jariñu rek a ci des, Serigne Touba defar na lépp. Kon nag Cheikh Béthio, ñun ñëpp war nañoo xam li tax Serigne Saliou sàkk ko, def ci moom cant gi nga xam ne moom lañu fi Serigne Touba si bàyyil, muy màggalam gi. Te it sallallahu taala alayhi wa sallam daan taxaw ba tànkam yi nàcc. Soxna Aïcha ne ko: yow, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Wax ko defal la lim la defal lépp, tax lu mu bind mooy yaa tax mu bind ko. Nga nekk sa coono yi nga nekk ak sa coono bii nga ne. Mu ne ko: afala akuna abdan shakur, ndax du ma doon jaam buy sant? Kon moom shakur la woon, cantaakoon la woon. Te xamaaduuna yi muy cantaakoon yi, yonent bi nee na yowmal jumaatul akbar ñoo fa féete kaw ci mbindeef yi, ñoo fa gën a am njariñ kay, dañ leen fay ñeewaay, du fa ñee kenn. Kon daal loolu dañ koo def muy muqaddama ci émission bii ñu leen di yëgal ki Nasrou TV, muy fas yéene waxtaane cantaakoon bu mag boobee Cheikh Béthio Thioune ak sangam ba Serigne Saliou Mbacké. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.